Salaamaaleykum mbokku internet bu WTV, comme niñ koy saxoo di defee rek à chaque fois ci biir WTV, la chaîne de la vie, chaîne bi joxe information yi wóor te leer. Ñu ngi ak yéen ba tey rek ci seen émission mbër yi ak koor gi. Tey ñu seet si Brise de Mer. Brise, nuyu nañ la.
Waaw, di waxaat rek ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonante bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, sant waa Caara yi, di sant ñi ma àndal nii tamit, di leen sant yéen ñii, surtout yow ak sa cameraman bi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga rek di leen masawu tamit si yoonu, xam nga xat-xat beeg yooyu, ñoo ngi jégal bu baax, waaw yee.
Kan mooy Brise de Mer?
Brise de Mer, waaw, benn xale bu dëkk Caare rek, waaw, bëgg làmb di ko dund, waa Caare tamit di ma jàppale ak sama écrit ak sama gars yi baax yi, waaw, ba tey ñu ngi siy dégg daal, waaw.
Brise, mën nañu xam nan ngay organiser sa journée ci koor gi?
Waaw, sama journée dama koy organiser, waaw, xam naa bu baax, xam nga rek mooy liy wax rek, xëdd tamit dallu, maanaam li nga def lu bari dañ koy wàññi. Xam nga koor moom ak budul koor du benn, xam nga koor ak budul koor, koor boo si nekkee lu bëree bëri dañ koy wàññi. Tey boo xoolee ni ngeen ñëwee nii rek nga xam ne maanaam si koor la nekk, même séance entraînement yi boo xoolee defuñu dara, danoo meñcee rek noppi, koor moo waral loolu.
Bu fekkente ne ni ci koor gi la, mën nañu xam ñaata séance d'entraînement ngay def?
Waaw, koor gi moom fi mu toll nii benn séance lay liggéey. Waaw, benn séance. Boo xoolee sax suñu liggéey bariwul, dem ñaari yoon salle, toogaat 2 jours, noonu la nga jàppee. Mais maanaam daal mën ñoo liggéey loo xam ne nii dañuy sonal à 100 %. Non, koor gi moo tax, mais bu si jógee trois séances lañuy liggéey, waaw.
Bu fekkee ne du koor gi?
Waaw, bul koor trois séances damay liggéey. Waaw, trois séances lay liggéey bul koor, mag suma écrit, waaw.
Mën nañu xam ñaata ngay ndogoo ak lan ngay ndogoo, nan lay toll ci xaalis?
Waaw, man nag damay ndogu nag, wax dëgg, waaw, damay ndogu de.
Dama bëgg a xam lan ngay ndogoo ak ñaata ngay ndogoo.
Ah, li may ndogoo, waaw, ay ndog yu baax nag, wax dëgg Yàlla, xam nga rek damay def ay ndog yu baax a baax a baax. Saa yu dóor man ginaar, saa yu dóor ma, xam nga rek ay bari na daal, ay furweek bagage sama daal. Xam nga tey jigéen ñi seen bagage yi moo bari ba doo ko mën a wax fii, wax dëgg.
Mën nañu xam boo tegee sa plateau ndogu, teg sa tàndarma, teg sa café, baat bi ngay wax ci alxuraan bala ngay lekk?
Waaw, tey bu fekkee dog jot na, tey maa ngi fas yéene dog sama koor, fas yéene ak ëllëg. Ah, man de loolu laay wax bopp.
Laajuma la lool de. Baatub alxuraan bi ñuy wax boo tegee.
Ah waaw, allahumma laka sumtu wa bika amantu. Waaw, yooyu la gaa yi wax.
Waxuma nga dagg ko de, dama ne nga eggaleel ma ko. Brise, wuy ma, dara jàpp la, waxal ak man.
Mais nag maa ngi lay xamal ne nag biir, xam nga rek jàngam sonal quoi, te ba ma bëgg a dugal foofu noonu ndax may xaw a sonal. Mais daal comme ni gaa yi waxee rek naa koy waxee, waaw, ni gaa yi waxee.
Léegi mën nañu xam ndax Brise mës na juum ci koor wala mu def wooru gàlle wala genre yooyu xale yi di def?
Waaw, oru gàlle boo xoolee ñu taxaw ñëpp jaar nañ si, ñu nag ñu ñëpp ay morom.
Brise, waxuma ñii ñëpp de, dama ne yow.
Waaw, jaar nañ si moom, wax dëgg Yàlla jaar Waaw, xam nga rek ma nekk si gàlle bi di gëm noonu waa gàlle bi, man damaa oor rek bàyyi ba midi bi, xam nga rek dem làqu ànd ak sama yenn gars yi.
nañ. Ko daan defee? Ban moo la ci gën a marqué boo xamante ne nii ba tey jii da nga koy fàttaliku?
Waaw, am na ma gën a marqué na, wax dëgg. Am na boo xam ne nii damaa togg ay midi, suma yaay jël boolab ceeb bi quoi, da jox xar yi, ma ne ko mère bàyyil ba si kanam quoi, oragul.
Macha Allah, benn passage la woon rek bu ñu doon def ci weeru koor. Gis naa ne mbër boo ko ci def daal da ngay réew bay bëgg a dee. Kon détail mooy ñoom ñëpp jaar nañ ci. Brise, ñu bëggoon a xam sa carrière, kañ nga ko commencé ci làmb ji?
Waaw, sama carrière, combat kii armée, combat armée ak Tapha Gueye 2 mooy sama premier combat arène.
À part arène di nga njëkk a joué ci mbapat?
Mbapat, boo xoolee ñun dañ fay juddu rek nekk ci. Waaw, xam nga rek ay gune tefes lan te caara yi boo fi waxee ne bëre, xam nga rek caara yi moom dañoo bëgg a bëre. Xam nga rek yaroo caara yi nekk ay boy yoo xam ne nii danañ añ pare wàcc tefes di bërentu, mbapat am ay caara yi ñuy bëre, saa ñu génn dem ci dëkk yi, Yàlla dañu suturaal. Ba tey xam nga ñoom si benn tur bi tamit dem ba yóbbu ko arène, Yàlla nañu suturaal. Waaw, maag sama morom yi nekk caara yëpp nag, waaw.
Léegi bu fekkente ne ni ci mbapat bi la, mën nañu xam ñaata drapeau nga ci am, ñaata nag comme yi ñu daan joxe yoo xamante ne ni ay neexal lay doon rek?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla tey ma ko doon lim yaakaar naa du ma xam, bari na torop. Waaw, ndax tey li may wax nekkul lu ma inventé, waa Caaroy xam na bu baax a baax. Waaw, mbapat moom wax dëgg am na lu ma def quoi. Waaw, li ma jël bari na, mënuma toog fii di lim samay drapeau, wax dëgg Yàlla. Dëkk yi, dëkk bu ne jël naa fa final, wax dëgg Yàlla, dëkk bu ne bëri naa fa, Caaroy gi tamit bëri naa fi, am na lu ma fi def. Xam nga rek lamb moom am na lu si def daal, wax dëgg Yàlla. Ba tax tey ñu dem ba dugg arène, Yàlla duñu sutural ba tey jii nii.
Waaw.
Sa première dugg arène, lan la la def?
Sama premier dugg arène, waaw, comme ni ko mbër yi defee rek, ndax ñun boo xoolee ñun biir arène bi sax tellement que sonal ñu daal, ndax boo xoolee ñun bi ñu duggee arène ndax fekk boobu maanaam min nañ ëpp géew, ay mbooloo yi sonal ñu. Waaw, ndax am na mbër mi sonal, mais Yàlla xam na ne man de arrivé ma benn yoon. Sama premier arène boo xoolee sax ni ma ko bëree, damaa soulagé wu dem bëre, Yàlla may man dama dem ñibbiwaat. Waaw, xam ne làmb la quoi. Waaw, manul weesu làmb, waaw.
Ñu gis la sa dernier combat yow ak bébé Julde, nga daan ko jël bu doy waar. Naka nga préparé combat boobu?
Waaw, combat boobu comme yéen combat yi rek, ànd ak sama mbokk, ànd ak waa Caaray, ànd ak sama am di jàmm, sama waa équipe bi toog, ànd ak ñoom, xam nga ñu ma si dooleel, dama kattanal. Saa bu ne entraînement mu jóg, ñuy dem dîner, war a dem dîner, saa bu waree dem géej dem géej, bu war a def contact def contact. Noonu laa ko préparé comme yéen combat yi, àgg ak xel mu dal nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla may man ndam, ma ñëwaat toog di xaar la.
Mën nañu xam ci arène bi ñaata combat nga am, ñaata défaite?
Waaw, man am naa trois défaites, am neuf victoire. Waaw, am naa trois défaites, am neuf victoire, waaw.
Macha Allah. Mën nañu xam tamit ban défaite moo la gën a marqué ci sa défaite yi?
Waaw, défaite bi ma gën a marqué mag Bulldozer. Waaw, boobu marqué na ma torop. Waaw, boobu mën naa daal man ñaari défaite yi ma am, ñaari yëpp a ma soge, ndax boo xoolee ñooñu man dama àgga béréw ma, xeexuma, daanu, def ma dara daanu. Mais nag làmb moom boo waree daanu da ngay daanu.
Mënul ñàkk sax, ci bëre la bokk. Mën nañu xam aussi ban victoire moo la gën a marqué?
Waaw, man de fi mu toll nii yaakaar naa victoire yi neexaguma sax, ndax ñi ma war a bëreel non du ñii, ñoo ngi ci kanam. Waaw, am na ñoo xam ne nag su ma daanee boo ñëwee boobaa dinaa ree. Waaw, dinaa ree ba xam ne kontaan naa, mais fi mu toll nii non defaguma dara si làmb ji. Billaahi.
Yàlla na ko Yàlla def te dina am incha Allah. Ñu gis la ak benn état de forme boo xamante ne mën nañu ne macha Allah. Lan ngay xaar ci am kon combat?
Waaw, tey ñun boo xoolee suñu waa écurie, mën naa sax dama leen si boole ñun, maanaam saa boo ñëwee rek dañuy fekk si état. Yaa ngi tey ku mel ni Jéena, ku mel ni Bës, tey ku mel ne Aliou Ndoye, tey ku mel ne Papa Gueye, ñoom si ay combat la nekk. Maanaam ñun dañuy ànd ak ñoom si entraînement yooyu. Moo tax ñun maanaam tey benn état bi duñ ko ñàkk, mën na noo jeex nag tuuti, mais du ñàkk benn état bi. Foo ñu songee chaque jour, foo ñu fëggee nii, maanaam mën na noo bëre. Loolu maanaam li ñu koy may mooy suñu entraînement moo baax, dañ ciy nekk quoi. Tey ñu ànd ak ku mel ne ñoom Zera, ñoom Adama, xam nga ñoom Fodo, gars yëpp tamit, ñun ñëpp daal benn lan. Chaque jour ñooy bokk benn fay bi, bu ndogoo dem entraînement, ñuy contact contact, ñuy physique physique. Moo tax saa boo ñëwee rek dañuy si fekk ñuy gërëmaale tamit suñu waa écurie, suñu président écurie moom daa ñëw fi, mais daa génn quoi. Père Alla tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, ak ñoom Talla ak ñoom Cheikh Mboxa, waa écurie bi dëpp, ñoom Boylo Sakes, gars yëpp daal ñu leen ziar, waaw.
Ñu gis la tey nga entraîné ci suuf si. D'habitude da ngay dem salle, salle bi ak suuf si, ban nga ci gën a mëne?
Waaw, ñun nag wax dëgg suuf lañ gën a favoriser. Salle dañ ciy nekk nii rek ngir comme lamba ji fi mu toll nii amaguñ combat, mais bu ñu amee combat wax dëgg suuf la ñuy favoriser, ndax suuf maanaam lamba daal mbër bu ñu koy wax suuf moo tax. Waaw, salle dañuy régler yenn bagage sew yi rek, mais suuf moo tax ñuy wax mbër.
Nga gën a mën a daal.
Waaw.
Macha Allah. Mën nañu xam fi nga toll nii, ndax am nga ay nit ñoo xamante ne nii biir Caaroy ñu ngi lay jàppale, ndax olof danaan bu feccum liir neexee nday jaatee ca mbaggee, ndax am nga aide boobu noonu biir Caaroy?
Waaw, benn instant bi tamit loolu tamit nan ko jooy duñ ko jooy, ndax xamal tax te Yàlla may nañu ay nit ñoo xam ne nii saa bu nu amee combat mooy sunu morom yi, saa bu nu amee combat dañ siy nekk dañuy jàppale. Tey tamit ku ma ne maître Ndiaye, ñoo ngi koy gërëm bu baax, maire Thiaroye ñoo ngi koy gërëm bu baax. Tey sunu combat yi passé da taxaw wér. Waaw, ak capitaine yi, xam nga nurkat yi tamit amuñu seen fay, ñoom ñooy jàppale daal, capitaine yi gaal yi ak nurkat yi moo daal ñuy jàppale ak sunu gars yi ñu àndal nii. Xam nga saa bu nu amee combat ñoom dañuy bàyyi seen tey bari taxaw ci combat bi ba combat bi jàll. Xam nga ñoom rek mën naa ne tey ñoo ñu gën a dooleel daal, mais amuñu ay jàppale 100% si kaw joor gi, mais ñoom ñii daal amuñu seen fay. Saa bu nu amee combat gars yi dañ ci taxaw wax dëgg.
Mën nañu xam sa relation ak mbëru Caaroy yi, ndax ku ne Caaroy xam ne mbër yu mag yi fi lañ dëkk, ñu ngi jàpp ci say combat wala yaa ngi am ay relation ak ñoom?
Waaw, mbëri mag tey li ma wax si ñoom laay waxaat rek, ñoom moom amoo seen fay wax dëgg. Tey ku mën ni Saapoy Xarim Ndiaye numéro 1, kooku mooy number one, kooku maanaam mbëri Caaroy amuñu fayam. Xarim Ndiaye numéro 1, Xarim Ndiaye numéro 2, xam nga Rëg-Rëg, Ahmed Dem, gaa yooyu amuñu seen fay. Saa mu amee combat xam nga dañuy bàyyi seen yëpp ñëw taxaw si. Xam nga ñoom Baye Mbaye, gaa yëpp daal, waa kii Thiaroye Cap-Vert bépp maa ngi leen di ziar bu bare bare, ñoom ñëpp daal. Brise saa bu amee combat ak ñoom fu mu mën a nekk dañuy bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Rëg-Rëg boo xoolee bi passé tax ñëwul, daa fekk mu voyage, mais saa mu amee combat moom tamit xam nga day bàyyi teem yëpp ñëw taxaw ma. Gaa yëpp daal amu seen fay, mbëri Caaroy mag yi.
Brise de Mer, tur boobu lan moo ko andi?
Waaw, Brise de Mer tey comme ñun ay gune lébu rek, suñu kër tamit nekk si bor tefes bi, looloo waral Turu Brise de Mer bi meeru dara. Tey boo xoolee ñun dañoo jóge géej, loolu nag neex ma ba tax xam nga ma tudd Brise de Mer bi. Mais nag ñu bari yaakaar na ne Brise de Mer bu mag moo tax. Non, non, man la neex ma.
Waaw, man mii sax bi ma ko déggee moom laa ko tegoon.
Waaw, moom sax amoon na yaxin boobu, wax dëgg moom yaakaaroon na loolu. Waaw, mais tamit ñun amuñu lii tudd kenn. Man su ma tudd, wax dëgg Yàlla, mbëri caare yaa tudd, mais du ma dem di tudd meneen mbër. Wax dëgg, su ma demoon tey bay tudd sama bopp, mbëri caare yi ma dëkkal nii lay tudd sama tur. Mais tamit même Brise de Mer moom, maa ngi moom dana war a bëre, maa ngi moom dana war a bëre, kon du ma ko tuddee sama tur. Waaw, man.
Léegi combat yi nekk sa kanam, kan ak kan nga visé fi mu nekk?
Combat yi nekk sama kanam tey, boo xoolee man samay adversaire, maanaam ñoo bëgg a bëreel, ñu bari am nañ combat. Xam nga tey lama toll naa foo xam ne nii dootuma taxaw du laaj kenn, ndax tamit wax dëgg donc ay xeelaan tamit, mais ñu ngi bëgg am lu ñu def ci làmb tamit. Làmb am na lu ndaw lu ñu ci def. Waaw, kon tey Brise de Mer am na fa turam àgga tamit, moo tax maa toog si télé yi nan maa ngi laaj jiw laaj. Non, non, dootuma laaj kenn. Waaw, ku ma làmb boole si gars yi nekk si kaw laax, damay bëre ak ñoom. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mot de la fin, ñu tàqale ko.
Waaw, tamit di ziyaaraat am di jàmbay rek, sama dëkkandoo yi tamit aw ma seen fay, sama gars yi yaa ngi gis lu ma nekk lu ne ñoom dañ ciy nekk. Tey mënuma lim caara yi gépp, aw ma seen fay. Waaw, tey koo lim rek di nga am koo bàyyi, mais caara yi mënuma leen a fay quoi, wax dëgg. May ñaanal tamit sama gars yi am combat, suma écrit booy am combat yëpp, Yàlla na Yàlla may ndam, ndax ay booy jàmbaar lañ. Saa mu amee combat man ñoom dañuy bàyyi seen yëpp.
Caaroy bëri na ay mbër yu ndaw trop.
Waaw, tey xam nga tey am na mbër yoo xam ne ni Yàlla xam na ne ñoom jógagul sax, mais maanaam buñ jógee ñoo ñu dàq bëre fuuf, ñun ak ñoom, ñun ñoom Brise ñi ñoo ñu dàq bëre fuuf. Ay booy yu ndaw ñoo caara yi, mais Yàlla na Yàlla dimbali ban mën a jël seen wàll si làmba ji. Te ay booy yu ndaw ñoo ngi fi ñoo xam ne maanaam boo ñëwoon suñu écurie di nga xam ne ma la wax ne ay ndaraan ñoo fa nekk. Boo xoolee man mi bokk naa si ña fa gën a néew bëre ci booy fa nekk, wallaahi azim, ay ndaraan rek a fa nekk. Kon tey day baax, xam nga, gars yi gëstuñu, xam nga, tëgg combat yi, gars yi am combat, ñi amul combat Yàlla na Yàlla may ay combat, ñi am combat nag Yàlla na Yàlla may ay ndam. Ñëpp nag su ma écurie ñëpp bàyyiwuma kenn. Booy xam nga ku lim da ngay juum, mais booy am combat Yàlla na Yàlla sama borom taxaw may leen ndam. Waaw, ndax ay booy baax lan, xam nga, lépp lu ma nekk lu ne dañuy bàyyi yëpp ñëw si Brise, kon awma seen fay. Yéen ñi tamit xam nga di waxaat rek seen télé bi Yàlla na dem ba nekk télé boo xam ne ni waaw fu kaw seen yoro daal. Waaw, waa WTV amuñu seen fay. Sa waaye tamit démb xam nga dañu oo, xam nga, ñu déggu si ay kàddu, ma leen sant bu baax a baax a baax, xam nga rek li yombul daal.
Waaw, yow tam ñu lay jaajëfal bu baax, ndax bu la neexoon aussi buñ la woowee nga daan ne mënuma ñëw wala ñu ngi nekk ci koor wala nangam ak nangam, mais du coup dang ñu nangul ak disponibilité boo xamante ak benn ouverture. Ñu lay ñaanal aussi yow tamit fi nga bëgg a egg yow yaa ko xam, Yàlla la fa yàgg, Yàlla yeggale ci darajay Seydina Mohamed, macha Allah.
Waaye may gërëmaat tamit suma waa staff, fàtte woon naa leen sax. Tey ku ma ne ban, tey ku ma ne ban jàmm, xam nga, Taala MC, gaa yooyu tamit dañuy sonn si man, billaahi wallaahi. Su ma amee combat dañuy bàyyi seen yitte yëpp. Doomu nday Gérard tamit noonu, xam nga, moom tamit day sonn si man, billaahi wallaahi. Su ma staff daal aw ma seen fay. Waaw, su ma staff aw ma seen fay. G moom fu ma nekk lu ma ko fëgga day bàyyi loolu ñëw, xam nga. Yal na ko Yàlla may combat moom tamit, xam nga, Yàlla may ko ndam lu set wicc. Mooy Gérard moo nekk nii, boo xoolee moom, waaw, mën naa lañ champion gi ñu tamit moom mooy gën a doon fuuf, ndax moom mooy, waaw, lépp si moom la sox koo daal.
Maa ngi koy laaj sànq mu naan dafa tawat.
Gérard waaw, moom xam nga rek daa xaw a tawat, moo tax sànq bi ñuy daw moom bokku ci.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax.
Waaw, maa ngi gërëm waa Thiaroye ñëpp, di gërëm sama gaay yi mandal nag, gaay yi mandal ñëpp. Amin amin. Léegi ñoo for.
Bu baax a baax. Ok sëñ bi, nuyu nañ la.
Soxna si, ñu ngi lay fay bu baax.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla bu wér.
Naka koor gi?
Ah, ñu ngi si kawam di góorgóorlu de.
Mbër nga wala?
Non, même pas, du ma mbër de, non.
Say relation ak Brise de Mer?
Non, loolu moom lu yàgg la quoi, parce que Brise nekk na nit koo xamante ni nit ku oyof la quoi, parce que mu ñu wax si moom sax da ngay dem ba da ngay laal suñu biir xol quoi, parce que nekk na nit koo xamante ni bu ko neexoon ñun yenn yi duñ ko ko wax, parce que mënoon nañoo jaay affaire wala mu jaay ñu bagage, mais defu ko. Day ñëw nekk ak ñun, booy dañuy kaf ak moom, ree, def lu leen neex. Da ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni moom mënoon na lu bari si ñoom, mais dañuy taxaw leen wax lu leen lu ko neex te du mer, te ànd ak booy yi kaf ree, après bu jeexee jéem na quoi.
En tant que jeune mu nekk biir Caaroy Géej, ku nekk xam ne làmb dafa metti te boo amul ndimbal doo dem. Nan ngeen di dundee ak moom?
Mais affaire moom gëm Yàlla ak doylu rek, parce que fi moom Yàlla moo fi nekk quoi. Mais nag waa Thiaroye seetaan ñu benn yoon, saa bu ñu amee combat nag ñu ngi jàpp, ñu ngi def lu ñu mën, mais nag dañuy sant Yàlla quoi, parce que li fi am lépp Yàlla moo koy mottali. Waaw, ñuy bàyyi lépp ci loxoy Yàlla quoi, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Buuba, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la.
Naka yitte?
Sant rek bu baax.
Bouba, en tant que coach, nan ngay dundee ak say mbër?
En tant que suñu may dundee ak suñu mbër. Ah mais jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam ak Booy bi nekk wax ne dafa gëm boppam quoi, dafa gëm boppam, moo tax day sawar a jàppale te dama ko day sawar a jàppale bu baax. Boo xoolee moom bu muy dugg si làmb ji, dañ naan kii bu ñëwee si làmb bay bàkkoo la ne dañ naan kii dafa tuuti wala naan kii xale la, affaire yooyu. Or que nag li nekk si biir ak li muy liggéey ak bëre bu ne si moom, loolu day trompé ñu bari, maanaam day trompé ñu bari. Boo gisee combat yi passé nii, combat yi passé, boo ko seetaanee xam na ne kii li nekk li muy wane, li nekk si yaram ak li muy wane bokkul quoi, maanaam voilà, li muy nekk bokkul. Moo tax maanaam day neex a gunge et puis day neex a conseil, te loo ko conseillé mu ne xam na ko bu baax. Moom làmb moom suba teel lay xëy wax ak moom lu ma koy wax, te loolu du ko fàtte ba koroog mi dem làmb du ko fàtte.
Cela veut dire que nekkul mbër moo xamante ne ni dafa naqari ay mbir.
Non, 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 parce que bëre moom si yaram lay nekk. Bëre moom bu xasee ba nekk si yaram jéem na nit nu mu ñëwee si yow di nga xam ne nii kii nii laa ko war a daanee.
Moom bëre mën nañu xam ndax daf ko donn wala loo xamante daf ko xës rek bëgg ko def ko.
Waaw, loolu doon na ko si benn côté, doon na parce que ay nijaayam ñoom dañuy bëre. Waaw, ay nijaayam dañuy bëre parce que Thiaroye moo nekk dëkk boo xam ne képp ku nekk xale, képp ku nekk xale di nga jaar si bëre, parce que tàngaay ñëpp ay wàcc tefes di bëre, ñëpp ay wàcc tefes di bëre, ñëpp ñëpp. Moo tax ñëpp a mën a bëre. Boo xoolee ñiy taxaw fii ñëpp ay champion la ñii ñëpp. Parce que
À part bëre bi, am na beneen métier bu muy def?
Waaw, am na métier muy def, chaque jour si lay ne. Combat de semaine rek li koy bàyyi, chaque jour mu ngi yor gaalam, mu ngi yor machine am, lépp moo koy ñafeel boppam, lépp moo koy ñafeel boppam. Dafa gëm boppam de, lépp moo koy ñafeel boppam. Bu bëriwul mu si liggéeyam dimbale ay waajuram, bu bëriwul mu si liggéeyam dimbale ay waajuram. Combat am taxawee mu arrêté nekk si entraînement am bëre, bu jàllee liggéey na. Moom loolu laa ko xamee wax dëgg Yàlla.
En tant que jeune, lan nga koy digal?
Waaw, yoon mu jël nii moom baax na trop, parce que boo xoolee moom am na jàmm, am na salaam, doo ko dégg si ay wax, doo ko dégg si leneen. Noonu daal loolu laa ko gën a wax, mu gën kaa yokk quoi, waaw.
Macha Allah, kontaan.
Voilà, waaw, ok.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Naka yite?
Ñu ngi sant bu baax.
Sa relation ak Brise de Mer?
Sama relation ak Brise de Mer, jàmm ak salaam, muy sama doom nijaay di booy bu baax nag, nekk si koñ bi nag, xame woon ko benn nag reewande wala ñàkk a teggin moom, wax dëgg Yàlla. Loolu moom xam na nañ kaa séddee si moom. Li mën a séddee daal bari na si moom, te bu doon wax it mën naa ne mën naa fii ba kara ñuy orimee du jeex. Waaw, loolu moom mën naa kaa séddee ci moom.
En tant que jeune, nan lay dundee ak lamb ji?
Lamb ji comme ni koy moroom dundee rek, respecté entraînement yi, respecté consigne, xam li nga bëgg, xam tamit booy dem tamit nga xam li la tax a génne tamit lan la ak naka la. Loolu moom tant que mu ngi koy dundee te ku neex a waxal la tamit. Mën na ne combat bi passé dañ ko digaloon ñun waa koñ bi, ay moromam yëpp, loolu la bëree te loolu la ko Yàlla mayee ndam tamit, wax dëgg Yàlla moom.
Am na jabar?
Waaw, am na jabar.
Doom?
Waaw, benn doom, waaw.
Macha Allah, kon moom jàmbaar la.
Waaw, mais nag dafa wane fulla ak fayda moo tax ñu bàyyi ko mu takka de, mais fekkoon dafa wane leneen lu dul loolu, bu nee jabar gars yi kenn du ànd ak moom. Mais nag xam na ne moom loolu yàqalu ko liggéeyam, yàqalu ko entraînement am, te yàqalu ko tamit dara si carrière làmbaam, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Ok, kontaan.
Ok, jërëjëf.